Sénégal.
RFM matin, 7h40. Sunu gan Fatoumata Niang Ba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yow yaay directrice générale société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs, marché ba nekk ca Diamniadio te Macky Sall tabax ko, bëgg mu dox. Bu ko waxtu bi may nañ ci dikk, waaye ci wàllu politique yaa jiite parti politique bu ñu naan UDSR, noonu la, UDESR, Union pour le développement du Sénégal Renouveau. Nga bokk ci Benno Bokk Yaakaar, bokk nga ci porte-parole Benno Bokk Yaakaar yi. Li ñu jaaxal nag, yéen bi ngeen amee candidat ba léegi, ni yëf yi géeyee, seen candidat bi daal dafa mel ni yéen daal biir APR ak Benno, taxawaayu ñàkk wóolu seen bopp ngeen gën a wane, am déet?
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax tamit Georges Nesta, di nuyu toute l'équipe de RFM Matin.
Georges Déthié. Nesta mbokkam la, waaye benn la rek.
Georges Déthié Diop, xam naa tamit du ma jëlul café moo ma jàpp.
Waaw, mi ngi noonu.
Maa ngi leen di nuyu vraiment, di nuyu toute l'équipe technique de la RFM, di nuyu tamit borom kër gi ak ñu fi fekk ñëpp. Di wax ni tamit dañoo jógee ci gàmmu, di ñaan lépp la nga xam ne lañ ñaan ci gàmmu gi mu doon luy teer ci Sénégal, mais tamit ci kër yëpp vraiment ñaan yi nangu. D'accord, tey wax nga xëy na dañu nekk ci wàllum phase bi ñu nekkoon mooy tànneef. Ba ñu tànnee tey, gis nga ni vraiment képp ki nga xam ni bokk nga ci kuréelu Benno Bokk Yaakaar am nga ci contentement, parce que tey le président Macky Sall, ku xam xam lépp, ñun ñi personnellement foog naa ni dañ koy wax, le président, le candidat Amadou Ba wax na ko bëgg démb, ñun Benno Bokk Yaakaar dafa nekkoon suñu candidat, moom mu nekk un homme de valeur, un homme de principe. Naam, yoon mayoon ko mu dem, mu ne damay jël tànn le premier ministre Amadou Ba. Mu nekk un choix bi nga xam ne rassurant, mu nekk tamit un choix cohérent. Te ba mu amee ba léegi nii, ki nga xam ne tamit foog nañu tey par rapport aux réalisations du PSE, dox na ci lu jéego yu doy. Nekk na fi ministre des finances, tey mu nekk premier ministre, nekk fi ministre des affaires étrangères, tey foog nañu mu nekkoon doon jiite Ndakaaru ci 2017 ak yeneen ak yeneen. Ba mu amee, ñun ñëpp, muy man ak sama morom ak toutes les instances de Benno, jóg nañu rafetlu ko. Donc nag foog naa ni loolu coow mënu fa am, dañuy jub ci parrainage.
Yëf yi xumbul de, madame en Georges ah.
Mbir moom xumul, à part peut-être quelques sorties de votre candidat, dem dajeek mbër yi, am li nga xamante ne mu ngi koy jéem a teg ci seen loxo pour jéem leen def la cour ak jiite ay mbir, te moom mën nañoo ne xamuñu ko.
Xam nga tey ay jiite ay mbërëg yooyu dafa am solo sax, parce que mën nañ ñi Sénégal lutte dafa bokk suñu culture. Te tamit nag ñooñu, ku dem fekki leen, seeti leen tamit, c'est dans le cadre de la politique sportive du Sénégal. Démb lu ne fàng kenn du ko jeex. Foog naa ni foofu ngeen waroon njëkkee. Démb ñun ñëpp ñu ngi woon ci permanence la région de Dakar, ñoo doon def seen lancement collecte, te à l'unanimité tout le monde était là-bas, tout le monde laa wax, sans exception. Te ba mu amee, foog nañu sunu siège ba fees na del. Ba ñu ñëwee, ku ci nekk nag jox na ko kàddoom ne dinañ wàcc ci terrain politique bi, dem waxtaan ak askan bi, ñaax leen moom ci boppam candidat bi mooy kan, mais tamit gën a ñaaxaat nit ñi, fàttali leen les réalisations du président Macky Sall pour ñu mën a am le maximum de parrains. Beneen bi tamit mooy, foog naa ne suñu toogee fii naan xam nañu Amadou Ba wala xamuñu Amadou Ba, loolu moom xëy na da ngeen bëgg a neexal seen waxtaan rek.
Ah déet, du neexal. Yow kay nee nga sànq bëggoon nañ mu jiite par exemple Ndakaaru te mënu koo dem.
Non, tey en 2017 dañu demoon
Mënul gagné Ndakaaru, nekkoo ci yeneen région.
D'accord.
Nooy gagné boobu réew?
En 2017 dañu demoon législative. Te man sama baat ca kaw, à l'unanimité on a gagné le département de Dakar ak moom. Mu nekk nit bi nga xam ne te fii lañ ko fekk tamit.
2017 nga wax.
Mu nekk ci système bi.
2022. 2022 gi.
Maa ngi ñëw.
Leneen la ñu gis.
Maa ngi ñëw.
Référentiel bi nekkatul 2017.
Maa ngi ñëw. Mu nekk ci système bi. Quelqu'un qui fut directeur des domaines bien avant Macky Sall, nekk le directeur général des impôts et des domaines, foog naa ni tamit nag ku ñuy jël ci réew teg la ne la yaay jiite kuréel gu mel noonu, kooku c'est parce que am nañu confiance yow, am na loo tekki ci réew mi. Donc nag foog naa ni tey débat boobu duñ ci dugg, parce que loolu débat pour man sax xale la. Maintenant fu ñu mën a tënku mooy ñun waa Benno Bokk Yaakaar, nous sommes tous prêts Engagé wu wàcc ci terrain bi.
Dégg naa ñu bëri ci yéen dañoo ànd ak Boun Abdallah Dionne di ko nëbb. Loolu dëgg la am?
Mais loolu moom, xam nga tamit moom, xam nga moom waxu mbedd moom waxu mbedd la rek. Te tamit jàpp naa ni tey le président Macky Sall woon na la conférence des leaders bërki démb.
Da ngaa xeeb Boun Dionne?
Pas du tout. C'est un monsieur que je respecte beaucoup. Mu jiite woon la primature, nekk tamit kóllëre le président Macky Sall. Maintenant ñun foog nañu ba léegi nii, ah, négociation yi jeexagul, parce que jàpp naa ni tey mën na sax tey fii ak ñuy pare suñu jeexal weer bi ñu dugg, xëy na Boun mën na ñëw wala keneen ak keneen mën na ñëw. Et man vraiment j'appelle à tous ces candidats yi nga xam ne si ñun la ñu bokk, si ñun la ñu mës a nekkal, ñu ñëw fekk suñu dooleel l'unité de Benno Bokk Yaakaar. Parce que ki si mel ni Boun, ki si mel ni Mame Boye Diao, ki si mel ni Aly Ngouille Ndiaye, pour man discussion yi jeexagul. Te lu ñuy ñaan mooy ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu nekk gaal gi nga xam ne ñun ñoo si mës a nekk di liggéey. Parce que nag Benno nag soo koy référencé, dañ koy référencé si unité am. Te unité googu nag le président Macky Sall moo ko liggéey ba nga xam ne 2012 ba léegi musul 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 am lu si yàqu. Te jàpp naa ni daal fii ak élection yi demuñu fa, fii ak tamit nag egguñu février, ñoom ñëpp mën nañu ànd nekk benn, ànd liggéey.
Est-ce que Mahammed Boun Abdallah Dionne du woon profil politiquement parlant bi nga xamante ne moo gënoon? Parce que on a vu que moom dirigé na ab campagne, gagné élection.
Mais xam nga tey.
Amadou Ba mosut gagné.
Mais xam nga tey wax jooju ma lay wax rek mooy waxu mbedd. Xam nga suñ fi nekkee.
Pour mënul doon waxi mbedd. Ndax moom am na fa nga xamante ne bëggoon na caa jongante, mais bi mu demee dañ koo gagné. Mahammed Boun Abdallah Dionne, élection 2017 moo dirigé woon campagne bi, fu mu mujjee moom moo gagné.
Mais xam nga tey foog naa ni tout choix est difficile. Te choix buñ koy def dafay laaj nga éliminer. Le président Macky Sall moom la le dernier mot revenir. Moom moo tànn Amadou Ba, te tànn ko nag ci ay qualité, ci ay valeur. Tey wax naa la, man Ndakaaru laa dëkk, Grand Yoff laa dëkk. Ba ñuy dem élection ba nga xam ne président moom la tabb mu jiite le département de Dakar, daf ko gagné. Donc nag xam nga gagné ou pas, loolu suñ koy wax pour man xëy na comme li may waxaat rek dañuy safal waxtaan gi. Mais maintenant tey le président Macky Sall su ñëwee tànnal ñu le candidat Amadou Ba, man damay wax ni man nag ñu nekk ci coalition bi dañ ko wax ne ko ñun ñëpp ànd nañ ci. Te nag xam nga gor ca wax ja, avant ñuy dem dañoo toog ak moom, waxtaan ak moom, mu ne damaa bëgg tànn. Ñu ne ko ñun ñi ànd ak yow jox nañ la carte blanche, tànnal ku la neex. Parce que lu tax ñu jox ko carte blanche? Mais ki nga xam ne presque il a gagné toutes les élections dans sa vie, amul xaar ma yàlla ci réew mi, mu jël Sénégal jëlee ko fenn yóbbu ko fenn sur le plan diplomatique, économique, sécuritaire. Kooku suñu tànnalee suñu xel dafa mën a dal. Parce que foog naa ne ñun il suffit d'un peu d'effort pour l'élection présidentielle en 2024 ñu génn ci au premier tour, te ñun amuñu ci sax sikk sàkk.
Moom kañ lay wàcc ci terrain bi nag, moom Amadou Ba?
Xam nga tey loo gis rek étape la.
Bàyyi gouvernement bi.
Xam nga y avait l'étape du choix du candidat. Tey am nañu étape u parrainage bi, fa lañ toll. Te xam naa ni ku wax parrainage mooy nga dem ci askan bi, dem waxtaan ak ñoom, ñaax leen, xamal leen ñun suñu candidat mbëbët gi mu am ci citoyens yi ak ci population bi. Mais tamit nag xamal leen, ubbi gën a ubbi seen bët ci sur les réalisations de son excellence le président Macky Sall. Donc ñun suñu objectif majeur xam nga lan la? Foog naa ni suñu demee ñun ba parrainage taxaw, muy le candidat Amadou Ba, muy nous leader de Benno Bokk Yaakaar, ku si nekk da ngay dem si terrain bi, da nga dem si grand place yi, da nga dem si kër yi, da nga dem si école yi, da nga dem si aire de jeu yi. Di nga dem fépp fa nga xam ne mën nga fa fekk askan bi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñaax leen, expliquer leen ba ñu comprendre ni carrément ce choix c'est un choix justifié pour suñu fa jógee tamit dem jébbal le candidat ñun lan la ñu jëlee ci Sénégalais yi.
Mais bu ma posé question bi, est-ce que les autres candidats amuñu avance ci moom?
Comment?
Am avance parce que déjà ils ont investi les coins et les recoins du pays, commencé waxtaan ak askan wi. Ñooñu noonu ñi nga xamante ne convaincre nañ leen, dana jafe kenn ñëw rek en quelques mois mën tax ba ñu soppi ñëpp li nga xam ne moom lañ jàpp.
Mais bu ñu fàtte lenn tamit nag, ñun nous sommes une coalition historique ba nga xam ni 12 ans la nekk. Xam nga ñun bokkuñu ak ñooñu nga xam ne dañuy dem di uti. Ñun dañu ut utaat utati am.
Donc l'appareil lu ngeen am rek Yewwi am na ko. Fi mu toll nii kay moom nag madame, lu ngeen am rek Yewwi am na ko.
Waaw, l'appareil politique Est là. Donc man dama jàpp ni au-delà de même yenn considération yi, foog naa ni tey nous avons déjà un appareil performant qui est la politique. Tey foog naa ni soo xoolee tous les partis qui regroupent cette coalition, de 2012 à maintenant ñu ngi dox ci réew mi, de 2012 à maintenant ñu ngi dugg ci gox-goxaan yi. Ñun nag bokk ñoog yenn parti yi wala ñenn ñi nga xam ne ci kujje gi ñu ngi doog, ñenn ñi xëy na ce sont des novices, wala ñenn ñi peut-être yàgg nañ fi ba maxe ñuy doog a wër yenn koñ-koñaan yi. Ñun nag vraiment dépassé nañu foofu. Ñun lu ñuy liggéey depuis 2012 ba léegi ñu ngi koy liggéey, te xëy na li lépp lii ñuy fi ñu jëm moom formalité la, mais du loolu li nga xam ne tamit nag luy metti si ñun la.
Moom Amadou Ba, seen candidat bi, ci sa gis-gis daa war a toog yore gouvernement ba léegi jëmale ci présidentielle yi, wala daa war a génn ngir mën a, ni ko Georges waxee te ñëpp seetlu ko, wàcc ci terrain bi? Ndax wàcc ci terrain bi dem dajeek Sénégalais yi itam lu am solo la.
Mais xam nga suñuy wax mu génn wala mu ñaax a génn, loolu pour man si kilifa réew mi la dépendre, le président Macky Sall. Parce que tamit nag le candidat Amadou Ba fekkee ay tournée rek commencé na ko ni la semaine prochaine war na dem Ndioum, war na dem yeneen dëkk. Tamit nag bu ñu fàtte leen, le fait d'être premier ministre amul lenn li nga xam ni war na ko mën a tënk si moom si boppam mu mën a muy jege askan bi. Parce que chaque jour que Dieu fait, jege askan bi weesuwul ngay piloter les politiques publiques de l'État. Jege askan bi weesuwul ngay def yenn rencontre yi. Jege askan bi weesuwul ngay jàkkaarloog say naataango politique. Jege askan bi weesuwul tey moom si boppam mu am taxawaay bi nga xam ne tey moom la limite sax mën nañu wax ni moom la ko président Macky Sall dénk ba nga xam ne mu doon taxawaay bu mat si askan bi. Lenn dafa am, Babacar, parrainage la ñu wax actuellement. Man lu may ñaax tey samay waa Benno mooy nañu investir toutes les rues, toutes les communes, toutes les régions, tous les départements du Sénégal. Parce que fekkee ñun parrainage rek des élus dañ ko am ba doyal. Fekkee parrainage des exécutifs locaux, ñun ñooy seule coalition bi nga xam ne moo ko matle, parce que 200 présidents conseils départementaux la ñuy laajte wala 200 si entre autres, ñoom ñaar la ñuy boole, maire ak président conseil départemental. 200 yi matle nañ ko. Mais tey soo jógee ñun ñu jóg ne dañuy dem sur le parrainage citoyen, c'est parce que nag élection bi daf ñoo ñor.
Justement, yéen parrainage citoyen moom ngeen opté. Est-ce que da ngeen bàyyi seeni élu, seeni député ñu parrainer ñeneen ña?
Non, xam nga loolu foog naa ne suñ ko waxee moom, ah, du wax ju du yenn maanaa sax, parce que tey ñun ba ñu jógee barki de moo Ndiaye, le président Macky Sall, tous les députés de la majorité Benno, de la grande majorité, ñoom ñëpp dinañ parrainer le candidat Amadou Ba. Les 200 ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk les.
Ci parrainage citoyen.
Ci parrainage non des élus. Tey ñeneen di leen li nga xam ne moom mooy le parrainage des exécutifs locaux, mooy conseil départemental ak mairie. Xam nga foofu 200 lañ fa laajte, ñooñu dinañ ñu parrainer. Léegi ñun ñoo def choix, option, surtout candidat bi ne moom parrainage citoyen si boppam moo ko ñor. Xam nga lu tax?
Loolu tax may laaj, parce que boo leen opté pour le parrainage citoyen, donc doo leen dem foofu di déposer ay fiches de collecte parrainage.
Non, xam nga lu tax ñu jël Xam nga tey.
parrainage des élus. Wala da ngeen bëgg a tënk ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i élus?
Xam nga ñun suñu jógee ñu am option trois parrainages bu si nekk nag ñu matle si, macha Allah. Ñu ne dañuy dem sur le parrainage citoyen, c'est parce que nag dañoo jël au sérieux le parrainage, jël au sérieux cette élection présidentielle. Lu tax? Parce que tamit nag xam nga ni.
Élection bi de xamoon nu ngeen koy gagné, loolu jaaxal na ma trop.
Xam nga tamit, Babacar, dañuy wax naan tey élection, c'est la rencontre d'un candidat et son peuple. Mais le peuple, c'est qui? C'est les citoyens. Te tamit nag may fàttali leneen, élection jongante la, te si jongante dañ ne lan ku mën sa morom duma. Ñun waruñu may sax le champ de suñuy adversaire sax si mbeddu politique bi.
Grand Yoff.
Xam nga ñun
Grand Yoff gi ngay politiquer te Khalifa Sall teg ca loxo, wax ñu yéen, waxuma sax Dakar gépp de, Grand Yoff googu yéen nu ngeen koy gagné?
Mais xam nga Grand Yoff googu tey élection yi su ma lay génnelee rek si élection 2019, Khalifa Sall dans tous les centres de vote ba muy allié wu ak Idrissa Seck réew mi dañ leen fa daan. Exemple rek laa lay jox. Xam nga l'élection présidentielle n'a rien à voir avec les collectivités territoriales. Donc élection présidentielle, nee naa la candidat bi mooy ñëw moom ak réewam ak citoyen ak population. Donc pour leeral ni carrément, xam nga tamit nag àdduna toll nañ fenn comme ni ma wax, Élection suñ fay jëm, jongante la, te jongante ba ku mën sa morom duma la. Te léeg-léeg le parrainage citoyen, xam nga si lan lañ si jublu? Ñun dem ak citoyens yi, waxtaan ak ñoom, bañ a may dara nag nos adversaires politiques sur le terrain politique. Lépp li nga xam ne mooy parrainage, ñu jël ko, parce que fekkee liggéey bi def nañ ko, fekkee taxawaay askan bi taxaw nañ leen, fekkee politique réalisation président Macky Sall, loolu foog naa ni loolu amul lu ñu nattaar bi.
Boole Boole kook Fatoumata Niang, boole kook ragal Sonko.
Xam nga leen la fi opposition bi amoon. Mais xam nga leen la fi opposition amoon.
Ragal Sonko ba xañ ko ay parrainage, ngeen dem ba jël Queen Biz. Queen Biz sax dem na direction générale des élections retiré ay fiches ne moom it candidat lay doon. Ngeen jox Queen Biz, joxu leen Sonko.
Xam nga leen la fi la leen moo fi amoon, maanaam nous avons eu benn opposition bi nga xam ne très poltronne nag, ragal lool, ñu politiser la troisième candidature du président Macky Sall. Parce que lan la? Amuñu woon argument bi nga xam ne mën nañ ko teg ci loxoy sénégalais yi. Jéem nañu jaxase le président Macky Sall, jéem a jaxase waa Bennoo, jéem a jaxase pouvoir bi ak askan bi ci wàllum candidature. Ba ñu demee demee dem ba amuñu fu ñu jëm, ba naax saay. Xam nañu nag, xam nga Olof Njaay dafa naan ku wéet xam sa bopp, te ñoom suñu wéetee en âme et conscience, xam nañu ni Benno Bokk Yaakaar dafa xajul ci benn opposant laa la wax bu nekk ci biim réew. Parce que comme ni may waxaat di ko rappeler.
Bu Sonko Bu Sonko bokkee ngeen way mbay de.
Les réalisations parlent d'elles-mêmes. Mais xam nga man danga may wax ka nga xam ni sax man actuellement sax dafa dañuy wax ci moom wala dafa nekk débat. Mais ka nga xam ni tey foog naa ni Sénégalais yi fàtte nañ ko, yaa peut-être xëy na ay trois ou personnes yi agrippé wu su kenn génnee ñu dem toog yuuxoo taxaw, wala Youssou Ndour dem Italie def concert, deux personnes jarale ñu passe 200 euros dugg ci salle yuuxoo. Man pour man vraiment c'est considération yooyu nekkuma fi. Xam nga tamit dañuy wax leen na, xam nga tey ki nga xam ni foog naa ni dafa bëgg a jiite suñu réew, dafa war a nekk nit bu cohérent, nit bu responsable, nit nag bu am un vécu, nit bu am ay valeurs de la République. Tey mënoo ñëw nekk ci réew, saaga kilifa diine yi, saaga institution yi, taal këru jàmbur yi, xaste, ŋaññ. Ñun ñi sax suñuy def ak ñoom émission, ay saaga lañ ci jëlee. Foog naa ne ñun yaree ñu noonu. Sénégal xam nga lañ ñu xam ci dal, ci teey, ci responsable.
Mais boo leen wóoloo
ci kilifteef wala ci kilifteef nga nangu ko.
Boo leen wóoloo vraiment seen bopp, est-ce que jar na ab leader politique bi nga xamante ne candidat la buy dem nemmeeku ay militants sax ñu ko koy tere, di bañ mu dem mën ay activité politique am, retrait fiche parrainage ngeen tere, ngeen bañ koo jox Sonko, te mënoon ngeen koo jox maintenant au Conseil constitutionnel de décider après?
Mais xam nga Babacar, soo may wax nag pour débat bi neex, danga may wax un parti qui existe quoi.
Non, des partis laa wax.
Wala Non, xam nga yow Sonko Xam nga depuis sànq, non, xam nga yaa ma cité.
Malick Gakou.
Yaa ma cité yaa ma D'accord, soo ma nee Bougane, Malick, ñooñu dañu nekk ñenn ñi nga xam ne ñooñu dañoo exister si wàllum politique.
Tourné Malick Gakou, tourné Bougane Gueye.
Man da nga may waxal ki nga xam ne mooy sama égal, parce que tamit nag ñooñu la ñuy jonganteel.
Bougane fu mu rawee Sonko?
Mais ma wax la lenn, man loolu da ngay laaj Bougane. Mais ma wax la ak waa Sonko. Mais non, actuellement dañuy wax si ñi nga xam ne ñooy candidat. Tey mënoo ma tuddal ka nga xam ne du candidat, ki nga xam ne parti bi existé wul, ka nga xam ne bokkatul si schéma politique Sénégal.
Waaye bu waaye ñoom bu ñu amee plan B mbaa mu joxoon keneen ne wote leen kooku dina métti ci yéen de.
Donc lenn Waaw, xam nga ñooñu Xam nga ki toog ba nga xam ne da nga doon wax plan B, am plan A, B, C, D, E, F, ba ñoom seeni nit di ko ŋàññi di si génn, man loolu safuma. Mais lenn laa la mën a wax daal, ñun terewuñu kenn mu def tour, terewuñu kenn mu dem dox mbokk, terewuñu kenn mu retiré ay parrainage am. Maintenant dañoo toll si benn réew mi nga xam ne dañoo foog ne activisme ak populisme mooy doxal politique.
Jërëjëf.
Politique la bi nga xam ne léegi ku jógul rek victimiser wu rek, peut-être xëy na doo si génn. Mais di rassurer tamit vraiment Georges, di la wax ni ñun vraiment amuñu lenn li nga xam ne ñu ngi siy jóg pour faagaagal kenn. Xam nga la moo ñu ñor? Suñu candidat, suñu mbër bi nga xam ne dañ ko tànn si tànneef gu mat pour mu jël vraiment tey diriger suñu bateau ba nga xam ne dinañ gagner élection yi.
Jërëjëf Fatoumata Niang, directrice générale société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs ci Benno Bokk Yaakaar nga bokk, jiite fa parti bu ñu naan Union pour le développement du Sénégal Renouveau. Jërëjëf.